Bienvenue, mes chers téléspectateurs de Makhama TV, la lumière de la planète. Tey ñu ngi fii ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, ñu xamee ko UCAD, inauguré ko en 1959. Boobu ba léegi nag, université Anta Diop du dañ di def ay performances, di créer ay cadres yoo xamante ni tey ñoo yor réew mi ba pare tasaaroo ci àdduna bi, di doxal fépp. Tey jii ñu gis ni université boobu nga xamante ni bi ñu ngi ko tuddee historien bu renommé boobu de Cheikh Anta Diop, ñu gis ni day am ay trouble yu ci xew yoo xamante ni bii yëm na askan wi, yëm na àdduna bi. Ba tax tey ñu jël suñu micro ñëw ba ci biir université bi, daal dalal kenn ci ñoom étudiants yi tudd Cisco, di représentant wu amicale bi wala nekk président bi. Kon moom nañ koy bàyyi mu def présentation am, ensuite ñu continuer li nga xamante ni bii mooy yeneen points yi.
Jërëjëf chef bi, ñu ngi siyaar bu wér. Man maa ngi tudd Tidiane Sissoko, ñu gën ma xam ci Cisco, nekk le président de la commission sociale de l'amicale des étudiants de la faculté des sciences et techniques. Maanaam man maay jiite étudiant wu faculté des sciences et techniques yi. Waaw, di leen jaajëfal ci dalal bi ngeen ma dalal, di leen masawu coono bu baax, di leen wax ni dal leen ak jàmm fii ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, particulièrement ci campus social bi nga xamante ni COUD moom moo ko géré.
Donc kon dañuy continuer li nga xamante ni bii mooy suñu laaj yi. Ginnaaw ba si Cisco defee présentation am, nga xam ko ci Serigne Tidiane, jiite amicale nga xamante ni bii ñoo nekk ci faculté science. Tey jii Tidiane, suñu doon laaj problème étudiants yi ci côté inscription balaa ñu ñëw, ndax balaa ñuy wax problème université, balaa étudiant bi di ñëw dina am problème yoo xamante ne da koy jànkonteel ci inscription pédagogique yeeg ba ci inscription physique yi nga xamante ne dañ koy daan def fii ci campus social. Lan nga ñu ciy wax ci problème étudiants yi côté boobu?
Waaw, problème mu étudiants yi, fi ñu koy gën a noté ci wàllum inscription, d'abord dañuy remonter, mu ngi tàmbalee ci plateforme Campusen bi. Foofu la ñuy njëkk a jànkonteel ay jafe-jafe bi nga xamante ne nii ay nouveau bachelier lañ am bac. Plateforme lañ lay tegal, nga war ci dugg def say choix. Soo paree, orientation bi génn. Orientation bi nag booy génn, daf ci am étudiants yu bëri yoo nga xamante ne dañ ciy jànkonteel ay jafe-jafe te duñu xam fan la ñuy jaar pour ñu saafaraal leen ko. Loolu mooy waral at bu jot, bu nouveau bachelier yi seen résultats yi génnee bañ def seeni choix ba pare, ñu ci bëri duñu retrouver wu dans les universités publiques parce que seen orientation yi day am problème te duñu xam fan la ñuy jaar pour dem régler ji ko. Loolu ay jafe-jafe la, de telle sorte que étudiants yooyu dañuy obligé war a mën a dem ci privé yi, te privé yi du ñëpp ñoo fa mën a dem, ndax ku say waajur seen loxo jotul seen ginnaaw mënoo dem ci privé yi. Te lu ci ëpp, université publique yi dañ ko jagleel pour ñi nga xamante ne nii am nañoo ak amuñu, ñëpp maase ci yem. Donc problème yi étudiants yi di njëkk a jànkonteel foofu la. Bu ñu jógee foofu, ñi nga xamante ni jot nañoo am seen orientation, ñu orienté leen, ñu war a ñëw dem seen faculté, balaa dara xew dañuy def seeni droit d'inscription financier. Droit d'inscription financier boobu noonu, ñu ngi koy def ci yenn réseau yi nga xamante ne nii état teg na ko, ku ci mel ni ay ñoom Poste, ay ñoom Ecobank, ay banques yi daal. Xam nga fa la ñuy dem defi ji seen droit d'inscription financier, maanaam seen 25 500. 25 500 yi, 25 000 yi moom mooy dem ci administration bi, 500 yi mooy moom la opérateur banque yooyu noonu di ci moom ci étudiant bu nekk. Léegi nag bu ñu defee loolu ba pare, dañuy jot benn quitus bu leen di wan ni benn genre quittance de paiement boo xam ne wan na wane na ni ñi inscrire nañu financièrement. Suñu paree, dañuy ñëw ci faculté bi. Ku nekk faculté bi ñu la orienté, da nga fay dem ak sa quittance boobu noonu. Soo fay dem, da ngay yóbbaale sa attestation bac photocopie légalisée, sa relevé de note bac photocopie légalisée, sa carte d'étudiant, sa carte d'identité nationale, autant pour moi, photocopie légalisée, ak sa extrait de naissance ak sa ñaari photo. Soo demee ci faculté bi ñu la orienté, boo ñëwee di nga fa fekk njiitu étudiants yi fa nekk dalal war a dalal nouveau bachelier yi ci ay jours yu ñu leen ubbil pour ñu def seeni inscription pédagogique. Léegi nag yooyu tamit étudiants yi dañ ciy jànkonteel ay jafe-jafe, ndax jumtukaay yi nga xamante ni war na mën a tax ba bu étudiants yi ñëwee mën a def seen inscription pédagogique nam fa waree wala ci anam yu mucc ayib, dafay manqué. Jumtukaay yi day manqué de telle sorte que étudiants yi mën nañ fa, étudiant mën na def une semaine te du inscrire, ndax nombre bi dañuy bëri trop.
Ñenn ñi dañuy jógee seen région yi, bu ñu ñëwee Dakar, amuñu parent d'accueil, amuñu famille d'accueil fii, amuñu ku leen dalal daal. Xam nga, bu ñu ñëwee université la ñuy nekk, du ñu xam fu ñu jëm. Xam nga, jànkonteel ay jafe-jafe yu bëri yu nga xamante ni de telle sorte que lépp pour montrer ni étudiant bi ca ba muy tàmbalee am bac ba ba muy commencé def ay njàngam, lépp ay jafe-jafe la lu muy traversé yu nga xamante ne nii wax dëgg fa neex Yàlla, bu ñu ko doon natt tey du am, am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Kon loolu mooy ci gàttal jafe yi nga xamante ni étudiant bi da koy am ci pour def ay inscription pédagogique am comme nam fa waree. Bu loolu noonu weesoo, bu étudiant bi demee ba def inscription ak jafe-jafe yooyu noonu yëpp ba jot carte étudiant am, mu ngi dugg nag ci domaine pédagogique bi, mooy maanaam def cours yi. Foofu it ay jafe-jafe yu ne la étudiant yi di jànkonteel, ndax jumtukaay yi ñu war a defee cours dafay manqué, amphithéâtre yi matul, nombre de places yi danoo ndaw par rapport ak nombre étudiants yi fi nekk. Comprendre nga, professeurs yi ci micro la ñuy waxee. Am na étudiants yoo xam ne tàmmuñu professeur di wax ci micro, parce que lycée yi ñu daan jàngee tàmmuñu yooyu, jàngeewuñ ci ay amphi, fii lañ koy doog a gisee. Yooyu yëpp doon ay conditions yoo xamante ni dañoo métti. Avant étudiant bi di ci adapté wu rek dafay métti trop. Moo tax le plus souvent première année yi dañuy am problème pour jàll comme ni mu fa waree, ndax jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel ba foofu ñu toll noonu. Loolu ci tënk daal mooy jafe-jafe yi nga xamante ni étudiants yi dañ koy jànkoonteel.
Waaw, kon day mel ni Cisco, xamee ko Serigne Tidiane, wax na lépp loo xamante ni bi mooy lié ci problème étudiant bi ci inscription ba li muy duggee fii ci campus. Léegi ni ñu ko laaj monsieur étudiant, par rapport ak problème yi ngeen souligné, ban taxawaay yéen ngeen ci am pour comme ni nga souligné ci ñi nga xamante ni mooy niveau bachelier yi ñëw nekk première année, am problème adhésion, am problème mu imprégnation ci biir université bi, dan taxawaay ngeen war a am yéen pour orienter leen, comme Yàlla dogal na yéen leen jiite te am na partie boo xamante ne état bi doxewu ko ci oyofal leen ci inscription bi ak accueil bi, ngeen ban partie naka ngeen ci taxawee ngir dimbali ñooñu?
D'accord, loolu laaj boobu dinaa ci sawar a tontu, ndax doon na laaj bu nga xamante ne nii man daanaka ay at depuis 2015 ba léegi dama ciy yëngu. At mu jot suñu tollee ci période nouveau bachelier jot seeni orientation rek, jàppal ni dootuma nelawati, ndax jafe-jafe yi ma jànkoonteel man personnellement ba toll fi ma toll, niveau bi ma toll ci njàng, mu leer ma ni nouveau bachelier yi di ñëw suñuy rakk lan, suñuy jarbaat lan. Ñenn ñi wax dëgg fa neex Yàlla, bu ñu jànkoonteel jafe-jafe yooyu rek, ñun ni ñu Yàlla dimbalee ñu endurance, ñu am endurance ba mucc ci, ñoom mën nañ cee bañ a mucc. Te ci famille lañ jógee, te famille bi yaakaar na ci ñoom ginnaaw seen bac boobu noonu. Moo tax du ma nelaw, damay ne ci ñoom di xalaat yan jumtukaay laa war a mën a créer personnellement pour ñooñu mën a def seen inscription, mën a adhérer ci université bi sans pour autant ñu am benn problème pour seen jàng mën a jëm kanam. Bokk na ci tey damay dem vers ay bonne volonté, colmater ay somme yoo xamante ni dama koy lijjanti, xam nga, denc ko di ci lijjanti nan laa leen di jàppalee ci formulaire d'inscription bi ñuy ut, nga xamante ni bu ñu ñëwee fii dañ leen koy jaay. Te bu ñu ñëwee businessman businessman la moom, bu xamee ni xamoo dara ci mbir mi mën na laa gor. Am na étudiants yoo xamante ni formulaire bi dañ leen koy jaayee ay 1000 francs, te amaana sax 10 dërëm rek nga am ko. Léegi nag man sama genre gi dañuy jóg, man ak sama équipe, dem uti ji ay moyens, jënd formulaire yooyu en masse, jënd ci lu bëri, teg ko. Étudiant bi bu ñëwee ñu may ko ko gratuitement. Ci buñ ko koy may aussi dañ koy orienté, xamal ko fan la war a jaar pour def lan ak lan. Formulaire bi dama la koy jox gratuitement, ne la da ngay dem ci service médical bi, da ngay teel a jóg parce que day am rang bu gudd, nga rang def sa visite médicale. Bu ñu la ci defalee cachet médical bi ba pare, nga ñëw ñu won la nan lañ koy remplir, nga remplir ko ba mu mat. Soo paree ñu won la police COUD bi fu mu ne, nga dem def sa légalisation say papiers yi nga war bëgg a def yëpp. Soo paree ñu gunge la ba ci faculté ba, dajale leen. D'habitude bu inscription pédagogique bi commencé, man damay wàcc ak sama équipe, ñu sol ay t-shirt uniforme, taxaw dalal nouveau bachelier yi, accueillir leen, wax leen ne leen dal leen ak jàmm, na seen xel dal te ngeen xam ne fii li ngeen fi ut si mën ngeen koo am, ci kaw ngeen teg def lii ak lii ak laa. Moo tax foofu la ñuy tàmbalee ci may yooyu ñu leen di may, orienté leen, wax leen nu mu demee, nan la ak naka la. Su dee suñu faculté muy faculté des sciences et techniques, équipe bi ñu yor ñun dafa complexe, parce que branche yi fa nekk ñu koy jàngale yëpp, fi ñu war a mën a orienté nouveau bachelier yëpp, am na fu ku ci nekk ku la représenté ci suñu équipe bi. Bu ñooñu ñëwee moo leen di won, orienté leen, won leen yoon bi ba tax ñu mën cee génn. Loolu mooy daal li nga xamante ne nii mooy jumtukaay ñun yi ñuy teg pour mën a wàññil, xaw a saafaraal nouveau bachelier yi jafe-jafe yooyu.
C'est bien dit, monsieur Cheikh Tidiane. No comment, macha Allah, yal na Yàlla doole ci li ngeen di dox, parce que da ngeen dimbali seen mbokk étudiants yoo xamante ni ça part de la bonne volonté. Kon nañ si borom Yàlla nañ kàttanal. Donc comme temps bi dañuy xooj, dañuy dugg directement ginnaaw étudiants yi ba mu ñëwee ba inscrire maintenant ba dugg ci campus bi, war na am fu mu dal, ndax am na mu jóge ci région yi yu sori ci dëkk bi. Bu ñu ñëwee, naka lañu mën a seen naka la leen dalee ci biir campus bi ak pour am ci chambre wala dara, nan lay demee, ndax day am problème wala?
Waaw, d'accord. Foofu it question bu may neex la, ndax man ci social laay dox ci étudiants yi. Bien vrai que dama koy lié ak pédagogie bi, mais ci social bi laa gën a féetee. Boo seetloo loolu, lu ñu yàgg a kaas la. Université Cheikh Anta Diop Dakar yëpp, bu ñu ko defoon ay bâtiment, ay logement, doyul étudiant wu Sénégal yi, parce que fii bu ñu ko estimé, c'est environ 80 000 étudiants yu nga xamante ni ça fait même, c'est comparé même à une localité de ce pays, à un département en termes d'effectifs. Donc bu loolu amee, ñun bu ñu ñëwee dañuy def tri ci seen biir. Man su may def tri mooy comme par exemple codification yi passé ñu jógee, man maa géré woon wàllum logement yu étudiant fac science yi. Damay def ci xelu mag ñi, étudiants yi fi nekkoon di loger, seen xel ne leen bu nouveau bachelier yi ñëwee, il faut que ñu dimbali leen, insérer leen ci suñu néeg yi. Conditions yi lu mu métti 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 métti, dañ ko muñ, jàppale leen, te xam ne suñuy rakk lañ te danoo war a réussir, am nañ yaakaar ci ñun. Moo tax ñu ci bëri ci ñoom, ñenn ñi day fekk ñu tëj bu nouveau bachelier yi di ñëw, ñenn ñi day fekk ñu tëj parce que chevauchement annuel yeeg yooyu. Ñenn ñi dañuy tëj, comprendre nga. Ñenn ñi duñu tëj seen, mais seen année day nekk à terme, dañuy nekk ci njeexital bi. Bu nouveau bachelier yi ñëwee, ci lañ leen di ubbilee néeg yi, yaatal leen, dalal leen jàmm par ordre nag de priorité. Bu ñu ko waxee, maanaam am na ñoo xamante ni ñoo ko gën a yittewoo. Par exemple étudiant bu nga xam ne nouveau bachelier bi nga xamante ni am na parent d'accueil fii Castor wala Mermoz wala fu gën a jege université, kooku bu ñëwee di la wax waxu logement, da nga xam ni doyul ñëpp, da nga koy wax na xaar ba nga dimbali étudiant bi nga xamante ni mu ngi jëm jóge ba foofu Fongolimbi, fi gën a sori ci Sénégal, te ñëw fi amu fi kenn ku ko dalal. Kooku ngay privilégié, ah, te dalal ko ci néeg yi, dalal ko jàmm, mu xam ni ah, góorgóorlu rek moo ko war pour mu mën a am ci année yi di ñëw, année yi ci topp lu mel nii.
Ok, léegi foofu pour campus social ba léegi, ndax étudiant bi dugg daa am benn montant bi muy joxe, benn reliquat bi muy joxe wala?
Non, étudiant amul benn montant bu muy joxe.
Ok, kon les chambres sont gratuites.
Amul benn reliquat bu muy joxe, parce que fii les œuvres, fii la ñuy wax centre des œuvres universitaires. Les œuvres, c'est pour les étudiants régulièrement inscrits dans les facultés, dans les différentes facultés, à savoir les facultés qui sont ici. May bañ a lim, ndax juróom benn faculté la, juróomi faculté la ak école institut muy juróom benn. Étudiant bu ci nekk am na fu ñu la orienté, am na foo jëm. Léegi bu étudiant yi maanaam di dugg fii, amut lenn lu leen war. Lal bi ngay tëdd rek ngay fay. Weer bu dee 3000 francs.
3000 francs la.
Waaw, te lal bi ñaari nit ñoo koy bokk. Ku nekk 1500 lay joxe. Loolu la. À part ça, amul kenn ku ñuy fayloo benn payoor goo xamante ni day permettre nga accéder ci chambre yi. Restaurant yi tamit noonu la. Ticket yi xam nañ nu mu demee. 20 la ak 10 dërëm. Da ngay jënd say ticket, téye ko, boo waree dugg ci restaurant yi moom ngay présenté pour accéder si.
Léegi par rapport comme nga ébauché les questions restauration bi, ndax amul problème ci lekk yi ak yooyu, ndax suñu soxna bay dégg am ñuy kaas ci lekk yi peut-être dara?
Waaw, lekk yi, xam nga nag lekk moom, nombre bi lu muy gën a bëri, muy xaw a gën a manqué qualité. Qualité bi di gën a manqué ci wàllum lekk, parce que ñi ne ci restaurant yi ñu ngi koy jaayanteeg waxtu bi pour étudiants yi mën a lekk à temps réel. Nombre effectif personnel bi dafay xaw a manqué. Jumtukaay yi ca war yëpp dafay xaw a manqué, de telle sorte que mënuñu ne gongo à chaque fois. Mais nag moo tax à chaque fois ngeen dégg étudiants yi di wax jafe-jafe yenn yi am ci lekk yi. Mais nag ñun dañ leen di exiger parfois waa COUD que muy am le minimum. Le minimum, xam nga mooy lan? Mooy cet ak cell ga cay am, même bu lekk bi amul qualité sax, mais na am cet ak cell gu nga xamante ne ni étudiant bi bu ko lekkee du ko mën a indil benn infection wala mu indil ko benn problème lu jëm ci wàllum wér-gu-yaramam.
Bu lekk day am parfois ay affaire yu ci am, ñàkk set gi da ciy am.
Waaw, c'est-à-dire boo déggee ñàkk set geeg cet geeg cell gi ak qualité bi, mooy maanaam parfois mën nañuy togg, restaurant mën na togg di servir, di servir, di servir ba benn heure, la mu toggoon jeex, rang bi des ci biti, étudiants yi war a lekk, waxtu bi jeexagul, dañuy profité toggaat. Te seen togg bi, togg parax parax bu gaaw boobu, léeg-léeg mën na bañ a ñor. Te bu ñàkkee ñor, day indil étudiants yi ay problème, ay jafe-jafe yu nga xamante nii kenn du ko mën a natt.
Effectivement.
Waaw.
Waaw, c'est bon, leer na bu baax a baax ci question bi ñu indi léegi. Ah, léegi xanaa pour temps baa ñuy xoj, nañuy dem très vite bu wax ak Cheikh Tidiane li nga xamante ne bi temps yi mooy yëngal réew mi, te mooy problème grève yi nga xamante ne dañuy université ñu def ko benn abrégé boo xamante ni wala benn wax joo xamante ni ku ko dégg rek Sax lay day dal mooy Lux Mea Lex, mooy la lumière est ma loi. Kon bu ñu ñëwee ba gis loolu, la lumière est ma loi, ñi koy jàng ci bërëb bi, gis nañ ñu benn bés ñu waa bàyyi tali bi di sànni ay xeer. Lu waral loolu, Cheikh Tidiane?
Xam nga, nee nañu lu yëngu lu ne rek la ko yëngale ko ëpp doole. Man jàpp naa ni étudiant yi, étudiant bi ak jafe-jafe yi mën a limal yëpp, buy doogam di dugg ci université, buy doogam di am bac di dugg université ba fi mu toll nii mu koy jànkonteel, kooku léppam ci jàmm rek la koy wër wala di ko ci wët. Te étudiants yi, ils sont assez matures de telle sorte que bu ñu amee lu leen métti, waaw, màgg nañ màgg goo xam ne bu ñu amee lu leen métti, danañ jëm fi ñu war a dem wax ko fa, jooyee ko fa. Mais léeg-léeg lii problème bi mooy sunu njiit yi dañuy tëx-tëxlu bu yenn problème yi amee, di wax ni ñii peut-être li ñuy wax nii demeewul noonu wala ñu manqué ñu considération quelque part. Juste rek pour wax la, étudiants yi, heure boo leen gisee ñu génn yëngatu rek, mooy fépp fu ñu war a jaar pour saafaraal seen mbir, jaar nañ fa te amuñu ci réponse bu boo xamante ni dal na seen xel. Te li ñuy réclamer, ñoom ñoo ko moom, lu nu moom la, parce que étudiants yi dañoo pàcc lañu ci réew mi, pàcc lañ ci réew mi, pàcc lañ bu nga xamante ne nii ñi war a jiite réew mi ëllëg ci ñoom lañ war a jógee. Kon réew mi am na ci ñoom yaakaar. Xam loolu moo waral seen àq ak seen yelleef ñu koy laaj à chaque fois. Wante autorités yi, njiit yi, dañuy def parfois lu leen neex. Mooy waral ngay gis étudiants yi it parfois ñoom it ñuy wàcc ci terrain bi di ñaxtu, di wane seen bopp. Mais wane seen bopp beeg ñaxtu boobu, di nga ci gis ay xeer, di nga ci gis ay grenade lacrymogène, di nga ci gis lu ne. Xam nga lu ko waral? Incompétence suñu homme de force de l'ordre yi. Ndax man jàpp naa ni service de l'ordre boo ko gérer, bu amee masse population bi bu jóg di ñaxtu wala di manifester, war nga ñëw vers ñoom, nga laaj leen lan moo leen métti, ñu wax la ko. Nga ne leen: "Léegi lan ngeen bëgg?" Ñu ne la: "Ñun dañuy ñaxtu, dañuy wane suñu bopp." Nga ne leen: "Donc bàyyi leen ñu encadrer leen, wante bu leen troubler ordre public bi." C'est-à-dire bu leen troubler ordre public bi mooy bu leen yàq bien public yi, bu leen yàq lii ak laa. Loolu boo ko waxee étudiant, étudiant yi dañuy nangu, dinañ génn takk seen i brassard rouge, jàkkaarloog presse bi, wax ak ñoom, ne leen lii moo ñu métti, lii ak laa, parce que dañ génn pour wane ni dañoo am lu leen métti.
Léegi pour bañ la dagg, léegi yow, est-ce que demandé ngeen ci préfet ñu may leen autorisation ngeen def marche wala yooyu? Ndax jàng ngeen ci côté yooyu? Ndax loi réglementé loolu?
Non, marche ñu, marche ñu. Boo déggee ñu ne la marche ñu, marche boo koy wax mooy maanaam da ngay jógee localité X dem localité Y. Da ngay dox, da ngay jógee fii dem fële. Loolu amul. Ñun suñu avenue bii lañ am, rond point bii. Fii la ñuy génn. Buñ fi génnee, am nañ droit taxaw ci suñu rond point Cheikh Anta Diop, avenue Cheikh Anta Diop bii, def suñu sitting, woo ñëpp ñu ñëw, ñu toog ak étudiants yi, woo presse bi ñu ñëw, ñu wax ak ñoom li ñuy wax ak ñoom. Ah, 5 minute, 10 minute, mu jeex, ku nekk demaat sa yoon. Kooku oto du ci toj, bien public du ci yàqu, étudiant du ci blessé, policier du ci tiré lacrymogène. Mais bu étudiants yi ne yëpp génn fii rek taxaw pour wax ak presse bi wala wane seen lu leen métti rek, policiers yi commencé tirer. Buñ tiré, étudiants yi sànnanteeg ñoom. Buñ sànnanteeg ñoom, oto buy déplacé wu, sa verre dina toj, da ngay obligé nga taxaw, embouteillage am, circulation bi bloqué. Te loolu incompétence su policiers yi la, ñoom ñoo ko waral, parce que ñoom, ils sont là pour maintenir l'ordre. Donc tant qu'on est là pour maintenir l'ordre, on doit savoir d'abord négocier avant quand même d'agir. Mais suñu agiré rek, bu bal xasee ba tàkk rek, fitna jib na, te bu fitna jibee, kenn mënu koo canaliser, waaw.
Ok, kon dégg nañ bu baax. Kon day mel ni kon suñu homme de tenue yi, à chaque fois étudiants yi génn rek, ñoom ñu génnee seen i fetal, commencé tirer ci ñoom, ñu riposter. Ndax ñu dégg lu bare bare ne étudiants yi dañoo xaw a parfois def ak indiscipline des, ndax dañuy sànni xeer. Kon comme seen représentant teew na, nee na bu ñu génnee pacifiquement, policiers ñoo leen di attaqué en premier, ñu riposter. Donc kon état na ci bàyyi xel, xam ne suñu homme de tenue yi sont là. Maintien la sécurité.
Absolument. Te ma yokkal la ci benn mbir, doguma la sax, mais man, par sama statut de représentant d'étudiant bi ma am, seetlu nga ni université jamono yu njëkk yi ak jamono léegi, combat yi étudiants yi di mener dafay am tendance di gën a civilisé. Man sama génération ren, man fier naa ci ni may diriger, te jàpp naa ni sama rakk yi ñëw ëllëg, manière bi ñu koy defee mooy gën a mucc ayib sax manière moom. Ce qui veut dire que ni y a une évolution de la mentalité allant dans ce sens. Donc juste pour vous dire que ni le ministre de l'Intérieur sortant, avant muy wàcc, Aly Ngouille Ndiaye, ñoo bokk benn zone bi ñu dëkk. Man Jolof laa dëkk. Je l'ai saisi à une reprise, ne ko il faut nga organiser benn forum bu nga xamante ne nii étudiants yi dañ ciy toog, homme de service de l'ordre yi toog, ñu waxtaan ci nan la ñuy organiser manifestation yi am université, de telle sorte que étudiant du ci gaañu, étudiant du ci dee, te seeni manifestation dinañ ko def, police encadré leen. Mais à chaque fois boo waxee loolu, Duñ la sax lijjanti, du la sax déglu. Bind nga lettre déposé, duñ la wuyu. Woote nga wax, duñ la wuyu, duñ la lijjanti. Ñoom maanaam léegi loolu lañ bëgg. Te fii nag nit ki sa àq ak sa yelleef parfois boo ci waree jot, te mooy sa jumtukaay bi nga war a am pour mën a dund, pour mën a avancer ci li nga nekk ak jànk jafe-jafe yi ngay jànkoonteel yëpp, da lay jaral parfois nga joxe sa bakkan. Te léegi il faut Sénégalais yi xam lenn: policiers yi dañuy tirer direct ci étudiants yi, dañuy tirer direct ci étudiants yi. Yëngu-yëngu yi fi am yi passé nii, dañoo tirer direct ci étudiants yi, dañoo tirer direct ci étudiants yi. Te gis nga ay vidéo wane na ko. Waa BIP lañ fi mujjee wàccee bi mu ëppee doole policiers yi. Waa BIP lañ fi mujjee wàccee. Waa ji ci giri yële la taxaw, jël fetalam di tirer, di dóor, ñëpp di dégg, ñëpp di gis. Loolu baaxul. Étudiants yi duñu ay mala, ay doomi aadama lañ. Réew mi dafa yaakaar ci ñoom ëllëg. Sénégal dafa yaakaar, seeni waajur dañoo yaakaar ci ñoom ëllëg. À chaque fois dañuy rey ay étudiants, du mujj fenn. Te loolu noonu nit ñi war nañ cee jóg quoi.
Effectivement, merci monsieur Cheikh Tidiane. Leer na naññi bu baax a baax. Day mel ni abason lépp loo xamante ne bii mooy waral coow ci biti, te lépp suma jiwul mooy problème bourse yi, surtout bourse yi, ndax étudiants yi daa am ñenn ñu am ak ñu amul, wala kenn amul fayekul bourse ba waral ñoom ngeen génn.
Waaw, boobu jamono ji ñu doon génn, kenn fayeekuwul woon bourse. Dañu toog 2 weer, war a jot 2 mois de rappel ak trousseau, parce que une nouvelle année s'ouvre. Année bu bees bi ubbi nii, étudiants yi ngi doon xaar loolu depuis 2 weer. Étudiant jotu ko bourse ak mbas mi, jafe-jafe yi mu indi ci réew mi. Waajur yi kenn amul lu mu jox doomam, kenn yorul dara. Étudiants yi amuñu fuñ benn source de revenu, seen bourse lañ yaakaar. Am ay bor, war a bind ay mémoire, wala jënd ay fascicule, wala jënd ay cours, wala jënd télécharger ay documents. Xam nga yooyu yëpp nga koy leb, di ko leb, di ko leb, bor tegu sa kaw. Ci sa bourse bi rek nga yaakaar pour fay ko. Jàpp naa ni bu app bi jotee fayuñu la ko, ñu lay dawloo ba mat 2 weer. Yoon la nga wone, nga génn won opinion nationale comme internationale que ni suñu bourse yi gars yi joxuñu ñu ko. Loolu moo waraloon étudiants yi génn. Mais gis nga li ci xew: policiers yi ñëw nañu marginaliser étudiants yi, du dóor leen, duma leen, sànni leen ay lacrymogène, tirer ci ñoom, ñenn ñi gaañu. Ni may wax ak yow nii, yor naa ci ay images yoo xamante ni wax dëgg Yàlla dafa jéggi dayoo. Étudiants yoo xamante seen i bët, ah, étudiants yoo xam seen tendon d'Achille moo dagg, mënuñu taxaw. Étudiants yoo xamante ni ay fracture la ñu am. Xam nga étudiants yoo xam seen i baaraami loxo ñoo damm. Te loolu yëpp policiers yi leen ko def. Ndax lan? Seen benn bourse bi nga xamante ni ñoom ñoo ko moom, ça leur revient de droit, nga bëgg leen ko xañ.
Kon Sénégal ñoo ko déggandoo, bañ ba wooy ko bourse pédagogique, moo xamante ne day jàppale étudiant bi pour jàngam gën a ñoŋ, jàngam gën a taw, fexe mu réussir ëllëg, mu servir population bi, servir réewam. Bu nee nag ba kooku di laaj àqam ak yelleefam boobee, ñu dem ba dëkk ci tuur bëtam, damm tànkam ak dagg silitam. Kon wax dëgg Yàlla, état bi war na xool, revoir naka lay doxalee système bi pour que étudiants yi nekk dans la bonne condition, ndax ñoom ëllëg moom nañ yaakaar ñu yor réew mi ëllëg. Kon day mel ni sax Tidiane ba mënoon tënk waxtaan bi, fekkente ni li ngeen doon ñaxtu wool, ndax lépp jàppandi na wala am na lu des?
Waaw, li ñu doon ñaxtu mu ngi jàppandi ndànk-ndànk, ndax comme niñ koy faral di waxee rek, à chaque fois pour état réagir rek ci problème étudiants yi, il faut mu am ay blessés grave wala mu am ku dee. Comme ni ma ko waxee woon, ba tax sax après policiers yi nekk di ma ci wër pour di ma fitnaan, di ma xokkatal. Man njiit laa, du ma ragal, du ma daw. Doomi réew mi laa. Ëllëg dañu war a jiite Sénégal, ëllëg dañu war a jiite ji Sénégal. Te njiit warul neex a xokkatal, warul neex a tiital. Ñun ragaluñu loolu. Li ñuy def sacerdoce la ci ñun, ni ko suñu mbokk droit yi di waxee, sacerdoce la. Ñun ñoo ko tegoo, xaaruñu ci dara, xaaruñu ci kenn. Bu dee jëree benn nit a koy def, dañ koy def te Yàlla rek tax, ak jublu ci pour servir te Yàlla rek tax. Moo tax bi loolu amee, ñu commencé dugal communiqué ne dinañ fay bourse yi lundi. Lundi jot, étudiants yenn yi commencé jot message, ñenn ñi ngi xaar. Du ñëpp a jotagum de, am na ñu commencé jot. Mais pour montrer la maturité étudiants yi ak responsable étudiants yi, suñu neexoon ñu taxaw ne ñëpp a war a jotandoo wala dëkk bi day continuer di tàkk. Mais ba ñu commencé joxe ay quelque rek, ñun reculer nañ, toog, bàyyi lépp mu sedd, di xool ñoom nan la ñuy fonctionner. Mais ñoom ñu ngi wax ni ñu ngi koy joxe de manière progressive. Ñu ngi leen di déglu fii ak fin du mois de décembre bi, xool ba xam tout est effectif. Mais jàppal ni su benn groupe étudiant ci biir yi ñuy jiite ñun amee lu leen métti, ñun yoon la ñu taxaw, ñu porter le combat devant, te duñ ci tiit, duñ ci ragal, duñ ci reculer benn yoon, ndax loolu moo ñu fi teg ba keroog ñuy jeexal université.
Macha Allah. Dégg nañ waxu dëgg, dégg nañ waxu volonté, dégg nañ waxu pas-pas ngir jàppale ñi nga xamante ne bii mooy mbokk étudiant am nga xamante ni da kaa chargé woo, xaaru ci benn revenu. Kon loolu combat la boo xamante ni combat patriotique la boo xamante ni Cheikh Tidiane mu ngi koy mënee.
Ngir étudiants yi nekk dans la bonne condition. Yàlla leen Borom bi kàttanal, dooleel leen ci ba li ngeen bëbët ci université bi lépp jàppandi. Ndax ëllëg ñoo yor réew mi, bu ñu leen tegu ci bonne condition, ëllëg bu ñu génnee, ñan ñooy yor réew mi? Fekkente ne seen i jàng doxul comme il faut, bu ñu génnee ëllëg, ñan ñooy yor réew mi? Fekkee fu ñu leen di jàngalee it doxul comme il faut, ëllëg bu ñu génnee day fi nga rek ci ñuy gouverner réew mi. Kon état bi ñu ngi leen di woo ngeen xoolaat université Cheikh Anta Diop, jàppale étudiants yi, sonn nañ te ñoom ñëpp dañoo nekk fii ngir jàng ngir ëllëg ñu servir réew mi. Kon Cheikh Tidiane, lay bàyyi nga tàggoo, kàddu gu mujj.
Jërëjëf, maa ngi leen di sant bu wér, di leen gërëm, yéen waa Makhama TV, ci opportunité bi ngeen ñu may ñu àddu jëmale ci suñuy mbokk étudiant ak suñuy waajur ak suñuy kilifa ak en grosso modo population sénégalaise bi. Kooku opportunité bu ngeen ñu may la, ngeen defee ko nag fii nga xamante ne nii dafay marqué histoire, muy université Cheikh Anta Diop de Dakar, muy fi nga xamante ni mooy suñu fief, fii lañ nekkee di jiitee. Waaye it di gërëm ak di sant képp ku nga xamante ne nii njiitu étudiant nga ak képp ku nga xamante ni étudiant nga, parce que tey jàpp naa ni wax ci turu ay nit yombul. Soo demee ba di ko def, heure boo ci génnee ñu ne la wiiw, jaaraama, jërëjëf, def nga ko ca nam waree. Ñooñu da nga leen di sant, di leen gërëm, ndax ñoo la dooleel. Di la wan a waxal, di la biralaat ni encore une fois buntu université, ñun njiitu étudiants yi ubbil nañ leen ko, yéen waa Makhama TV, ci liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ni yéen a ngi koy def. Ndax lii mooy rôle organe de presse. Organe de presse dafa war a doon ku nga xamante ni dafay tëddee njaaxaanaay, fépp fu problème am ci biir réew mi mu fas yéene faa dem ba képp ku nga xamante ni baatam mënul egg fenn fi, mu jottali ko kooku baatam egg foofu. Te yéen waa Makhama TV, ci loolu ngeen lalu, ci ngeen di def. Amul lenn lu leen tënk lu dul servir la population sénégalaise, servir la nation sénégalaise, en privilégiant aussi le bas peuple. Kooku ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen ci féliciter encore une fois, di leen wax ni yokkute rek ca kaw ca kanam, ndam incha Allahu rabbi ju mucc ayib ju ànd ak teraanga. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Kon loolu mooy tëj li nga xamante ne bii mooy tey jotaay bi ñëwoon di université Anta Diop, gis ci kenn ci représentant amical yi, mooy Cheikh Tidiane, teewal fi waa faculté des sciences et techniques. Ñu doon waxtaan ci question université, mu li si tontu leer nañ ñi. Kon dañuy wax rek ñu leen jox rendez-vous prochainement sur un autre numéro sur Makhama TV, la lumière de la planète. Merci beaucoup.